Taalibe de, ndeysaan. Bu la neexoon def affaire de célébrité de, dem ci néegi am kilim yi, daal di fay toog, ñu lay naan indil leen ma ndékki, indil leen ma añ. Loolu lan nga yaay faale nii, lu xew? Ah, Maam Coumba, kon d'habitude yow fii ngay nekk màggal bu jotee?
Non, sérieusement, man fii soogay dal.
Yaa fi toogay dal. Léegi lan moo tax nga préféré xam mbóot gi nekk ci màggal, ñëw di liggéey, au lieu de nga nekk si dal yi toog ci clim yi? Lu tax nga choisir loolu?
Mais man si dal yi laay nekk.
Mais li ngay def nii, am na célébrité yoo xam ne duñ ko def.
En tout cas daal si dal yi laay nekk daal.
Mais yaa ngi toogoo ci clim yi de, yaa ngi ci waañ bi di liggéey de. Maa ngi yaay wax da ngay nëbbatu rek kuy defar yi.
Non, ñii dama leen di jàppale.
Dala ma may kan.
Ndeysaan.
Ñu may la. Non, yii dañ ko war compter 500 yu ñu war compter yu war dem la soxna si moom.
Ndeysaan, maam Kumba waay. Grand, ubbil ma lii rek xaaral. Mbokk yi ak xaritu internetu Dakar Live, gis ngeen ko nii. Ah, maam Kumba mu ndaw moo nekk nii kër Baye Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq, nekk ci waañ bi. Comme je vous ai dit rek, y a de ces célébrités yi nga xam ne yeewu nañ, xam nañ ni Màggal Touba doonul loo xam ne da nga ñëw rek toog ci dal yi, toog ci clim yi. Au lieu de faire ça, mu xam ni liggéeyal Serigne Touba rek moo am solo, day ñëw, gis ngeen ko nii, nekk ci waañ wi, nekk ci liggéey bi, xam ni liggéey bi moom moo ko mën a jëriñ te moom moo ko mën a defal lu bëree bëri. Moom Mame Coumba, xam ngeen ko, c'est une actrice très connue ci paysage médiatique bi, rawatina ci milieu cinématographie bi. Donc voilà, mi ngi noonu mbokk yi. Mame Coumba moo nekk noonu, di une femme très brave franchement.
Dañoo dem service yi fële. Dañoo dem fële ci kii bi.
Waaw booy, yéen da ngeen di nëbbatu nekkete yéen, ndeysaan. Yéen da ngeen di nëbbatu nekkete yéen.
Nëbbatu ci lan? Del tàggoo.
Mais yéen ah, am na lu ngeen di jàngale fii de, ay célébrités yi toll ni yéen. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kilim bi toog de. Yéen ngeen préféré ñëw ci waañ bi di liggéeyal Serigne Touba, rawatina kër Serigne Abdou Karim bi. Yéen kan moo leen dee secret màggal? Kan moo la dee secret màggal yow? Keppal ma ko noonu, keppal ma ko noonu.
Waa léegi danga may forcer wax bi nii.
Dama bëgg ñu waxtaan rek parce que dama gis ngeen nekk ci waañ bi di liggéey yaag Maam Coumba, sànq maa ngi ko koy laaj. Ah,
Fële je pense jeex na, waaw jeex na.
mais d'habitude màggal dañuy gis célébrité yi dem ci kër yi, dugg ci kilim yi toog, ñu leen di bernde.
Ah.
Mais yéen ngeen ñëw nii di ñaq di liggéey, lan lu tax ngeen di def lii?
Waaw, àdduna moom lépp loo gis rek choix la, ku nekk ak sa choix et on respecte. Ah waaw, jeex na.
Soit wu liggéey Serigne Touba moo leen gënal toog ci kilim yi ci seddaay.
Ak daan suñu doole def suñu poche.
Ndeysaan, yéenay defar yi.
Ñun am na ci yu bari ñuy defar madd yi, ay madd tol, caakiri ak soow.
Waaw.
Waaw.
Léegi lan moo tax choix wu kër Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq ngeen ñëw fii, yow ak Maam Kumba géré yu baax yi nii?
Mais ah, kër gi tamit suñu kër la. En plus dañ fi am yaay ju baax, yaay puy.
Yaay puy, ndeysaan.
Waaw, yaay puy, donc mu nekk nit bu baax.
Waaw.
Mu nekk nit bu baax, nit bu simple vraiment.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Voilà, moom la ñu dégganteel ba Yàlla def ñu samp ci biir kër gi.
Ndeysaan. Ah, bébé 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 bébé, lii dina bett internet yi de, ñu bëri dinañ ñëw. Waa mais comment ça? Parce que ñun Yàlla ñuy dimbali ñuy dugg ci kër yu baax yi, mais dañ fay fekk ay célébrités yu mel ni yéen, dañ fay fekk ay actrices, mais dañuy dugg ci néeg yi, duñ takk seen ndigg di liggéey comme yéen ni ngeen koy defee nii. Donc je sais pas da ngeen ko def.
Dañuy noppalu rek ñoom.
Noppalu wuñu, yéen da ngeen leen gën a ëpp taalibe rek.
Ñoom dañoo liggéey ba jël congé rek.
Baal na bëtu bi waay, baal na bëtu bi waay. Est-ce que doo wax est-ce que doo wax secret bi nekk ci ñëw màggal di liggéeyal Serigne Touba?
Man li ngay wax ni yëguma ko sax.
Parce que dafa am yokkute bu ci nekk au lieu da nga ñëw rek toog.
Waa mais àdduna moom ku ne xam na ni def lu baax moom dafa am solo.
Waaw.
Parce que ci def lu baax rek la la suñu borom di fayee.
Effectivement.
Donc tey def lu bon suñu borom du la si fay.
Déedéet.
Waaw, donc pourquoi pas duñ def lu baax? Ci angle boobu rek lañ ko xoolee.
Ngoon da ngay takk ay or parce que gis nañ ni tendance la, gis nañ ni léegi màggal moom ay or la, ah, ay yére yu rafet la.
Ah.
Loolu am na ñu koy ŋaaññi, mais yow je pense que ànd nga ci màggalu Serigne Touba nga sol lu baax, takk say or, ŋaaññiwoo loolu yow.
Non, man moom ŋàññiwuma dara.
Waaw.
Surtout loo xamante ne nii peut-être si vie wu jàmbur la, man sama bopp moo ma concerné.
Waaw. Waaw.
Après lu waaye def baax na quoi.
Waaw.
Waaw, bu ñu sañoon tamit dinañ fi nekk solu si mbiiku takku suñuy affaire ak yooyu noonu.
Ci la bokk de, loolu ci màggal gi la bokk, aaye wuñ ko.
Ci la bokk, parce que def lu baax, sol lu baax, ah, takk lu baax ci màggal la bokk.
Waaw. Waaw.
Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, mais quand même ak modération.
Waaw.
Ouais.
Waaw. Waaye bébé waay, baal nga liggéey liggéeyam.
Waaw, c'est mieux parce que voilà, ma sonn.
Yaa ngi ci liggéey ba. Ndeysaan mi ngi noonu bébé ah.
Wooy, ana soow bi?
Moo géré noonu togg yi.
Moo neex
Baal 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 ma xool ba xam.
jël.
Ah man ndax dëgg yàlla maam Kumba ak bébé si moom franchement lii lu am solo la te c'est à encourager ah. Parce que bu leen neexoon dugg ci néeg yi comme j'ai dit tout à l'heure rek, dugg ci néeg yi am clim yi may def gis nga ko dañuy ñàkk noonu too xeeb di liggéeyal sëriñ bi. Bébé si moo nekk noonu di defar xéwal yi nga xam ne dañ koy joxe après ci kanam. Donc c'est des braves dames, ay talibé ah comme on dit.
Wooy,
Donc ñoom bu ñu duggee Touba rek casquette célébrité bi dañ koy génne teg ko ne doon ay talibé. Ah bébé yaa ngi ree rek, xanaa ngaa bëgg.
alhamdulilah. Bett gi ma bett nii jël moom tu m'as eu en fait.
Am naa la kay, su ma leen bettul du ma leen am.
Yàlla baax na, yaa ko sañ.
Bett bi mooy ces gi.
Ah ah,
Tamit dafa yàqu tey. Waaw, dafa yàqu.
kan moo wayal bii nii?
Ndeysaan
Daa xaw koŋ man dafa yàqu tey.
Mais garaawul,
ñu noonu bébé si
Yii de kase gi ma soobu léegi nangu maa ñëw.
xoolal su amee meew pëndëx bi
maam Kumba.
Waaw.
soo xooyalee def ko si ba def gloria, su tegoo benn 30 minutes, su tegoo benn 30 minutes wala benn une heure dina kii, peut-être si meew bi la wala si paan bi rek.
Waaw. Même man xoolal, man même sama soowum kër, sama ñaari paan ñu ne ma xuma lan la. Waaw, moo tax waaw, meew pënd moom meew pënd ëpp na fi. Meew pënd am nga meew pënd.
Waa indi naa meew pëndëx. Waaw
Moom ma nga xaaral ñu xam ne di waxtaan bi xaaral mu ñëw dem. Lii démb la ma woowoon.
Ndeysaan franchement kontaan naa ci lii. Man damaa bëgg lii daal. Bu la yàlla maye nga am tur, am daraja wala nga am alal, mag ñu mel ni
waaw.
Ana meew pënd bon nag doo ko jël ma jaxaseel man ma jaxaseel jëli ko.
Serigne Touba woote nga ñëw. Maam Kumba yaa ngi nax gaay de.
Dir baay
Am na ku la dee de, am na mag mu la dee de. Ah ban mag la dee?
Ndax rus ma tax ñu suba ñëw.
non,
Am na ku la dee de, da ngay nëbbut nii nii rek waaye am na ku la dee.
Moo ma tamit boo ko seggee day lépp day kii.
Am na mag mu la dee de.
waaye il faut ñu segg ko, daa bëri kii.
Yaram. Ndeysaan très fier, très fier, très très même. Je suis fier ah. Parce que comme j'ai dit tout à l'heure rek, boo amee daraja, am siiw, am alal, Serigne Touba màggalam gi jot nga teg lépp ne la ñëw di ko liggéeyal. Parce que Cheikh Ibrahima man jaañ naa damay sama xol day sedd ci yow.
Waaw.
Man damaa bëgg kuy liggéeyal Serigne Touba, damaa bëgg ku bëgg Serigne Bamba, rawatina màggalam gi.
Ana yem yi àndal ñëw.
Ñii buñ leen tegee caméra rek jarul ñu leen di présenté, xam ngeen leen. Ñii bokk nañ ci ñu njëkk a def série yu mag ci réew mi te gis ngeen leen, ils sont très
Soow yi mi àndal.
Ah,
Witarus bu kamo lemo daal witarus am na.
simples, très modestes, sol ay laxasaay ñëw toog nii,
Witarus bi am na biteel.
rouge bi moom la ñuy wër, moom la ñuy wër.
xam nga,
Am na ku ma yónni, wax naa ko soo amul vita rouge mu ut kii vitale bi,
nekk si liggéey bi.
Ana pot yi, pot meew yi, pot yi ndaw am na.
bouteille bi, bouteille caoutchouc bi.
Ndeysaan
Pot
Pot meew yi ndaw yi am na ah.
potu meew yu ndaw yi.
Waaw.
Non non,
Fii kay gars yi dañ koy yàq yaxet waaye bi ñuy dem même.
dañoo sonn.
Pot meew yi ndaw yi man moom.
balewaat.
Pot meew yi ndaw yi ak suukaru ni beeg rek mi àndal yëpp yooyu mënut a ñàkk. Pot meew bu ndaw bi ak suukaru wane fii dara.
Waaw, am na ku ñu yónni pour mu dem xool nañu si boutique bii nii lañ njëkk a dem.
Bu ci sëñ Modou waaw.
Waaw, mais biñ demee dañoo fekk mu jeex.
Téléphone bi.
Man la
Loolu la ñu wax sànq mu ne.
Ndeysaan.
yéen li compté woo leen ko.
Compté guñ ko, amuñu fu ñu ko sotti moo tax.
Ah, est-ce que duñ jël ay paan yu vide
Amuñu paan, ñaari paan yi kese lañ fi am.
wala?